Ndax tey ku wàcc fii ci Touba di nga xam ne Xaadimu Rasul liggéeyaloon na boromam, te it Yàlla subhanahu wa taala gërëm na ko ci li nga xamante ni moo doon moom la doon ko liggéeyal. RDV nag mobilisé équipement bu bari bu rëy, ay matériel am, ñëw fii ci Touba ngir gunge ñi nga xamante ni mooy bokki jullit ñi ci bisu Xaadimu Rasul bii, di ko jaarale ci ay waxtaan yoo xamante dañ ko seq ak ay borom yi xam-xam yu nga xamante ni seen xam-xam géeju na ci dunduk Xaadimu Rasul ak mbindam ak jaamu Yàllaam ak diggante moom ak mbindeef yi. Ci kaw loolu ci la ñu dalalee ci sunu jotaay bi Cheikh Omar Siñaan. Cheikh Omar Siñaan jàngalekat la, gëstukat la, wante bindkat la. Mu nekk fee ca jóge ko Saint-Louis, ñëw ci bis bi, am lu mu préparé woon loo xamante ni lu muy barkeeloo la ci bis bi ngir wéttale jullit ñi, ànd ak ñoom ci bés bi ngir ñu mën ko defee ni nga xamante ne noonu la ko borom bés bi bëggee woonu. Cheikh Omar Siñaan moomu mooy suñu gan tey. Cheikh Omar, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di am kontaan bu baax ci nangu gi ngeen nangu ci may ñu jotaay bi, ci malgré que ne sa waxtu mayewul ko. Ci turu RDV ak ci turu Desk Islam bi ñu lay wax salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Baye Tuuti, maa ngi lay fay nuyoo, di fay nuyoo mbooleem ñi nga ànd ak ci liggéey bi, di fay nuyoo kilifa gi nga xam ne moo jiite liggéeyu RDV, waaye di nuyu tamit Cheikh Tidiane Bité, di nuyu mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi topp télévision bii di RDV, di sos suñu nuyoo ci nuyoo yi nga nuyoo yëpp rek, di ñaan Yàlla sunu kaddu fekk ñëpp rek si jàmm, di sant bu baax a baax tamit ci plateau bii nga xam ne am na yéene seq ko ak yow, mu jëm ci Serigne Touba. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi rax rek Yàlla na dëppoo ngërëmal sunu borom bi tabaraka wa taala. Lépp lu sey njumti tamit rek ñu ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu jéggal ñu ko. Naam, Cheikh Baye Tuuti.
Jërëjëf Cheikh Omar Siñaan. Tey ku taxaw fii ci Touba di nga xam ne liggéey rek mooy li nga xamante ni mooy lu am solo, waaye di nga bëgg a xam kan moo di Xaadimu Rasul mi nga xamante ni moo sos dëkk bi, waaye moo sos di tariqa muridiya. Bu fekkente ne fekk na nga xam ko it, di nga soxla woo ku la ko fàttali, nga xamante ni kon moo se Xaadimu Rasul li mu liggéeyal boromam wala li ko boromam subhanahu wa taala may, toogu doon rek faslante ay loxoom, waaye dafa liggéeyal boromam subhanahu wa taala pour nga xam ne àdduna nit du fi am teraanga wala nga am fi cër boo xamante ni sa diggante ak sa borom la, lu dul ne da nga koo liggéeyal. Ci kaw loolu ci lañ bëggoon a xam kii nga xamante ne moo di Xaadimu Rasul di Cheikh Maam Ahmed Bamba radiallahu taala anhu, cosaanam la nu mu demee woon.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Baye Tuuti. Li nga wax noonu, Serigne Touba wax na ko ci xasidaam bu ñu tuddee alayka ya Muxtaar wa lasta taxtawi aqil mazaya maa lam tuddim sabran ala rasaya. Nee na doo gis kenn ku làq ay may, làq li nga xam ne moom la nit ñi di jagoo, lu dul dafa jànkuwante ak ay coona. Cheikhul Xadim moomu nag turam mooy Mouhamed Salla, Mouhamed Bamba Salla. Way juróom a ngi ko tuddee woon Ahmadou Salla ca Saalum, doon sëriñu daaraam ca dëkk bu ñuy wax Bamba. Cheikhul Xadim moomu way juróom mu ngi tudd Maam Mor Anta Sali. Kon sëñ Bamba mi nga xam ne moom la ñuy ñëwal ci bisam bii, turam mooy Ahmadou Bamba. Ahmadou Bamba moom nag way juróom mooy Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali way juróom di Maam Habiballah, ñu koy wax Maam Balla ma ca ngay. Maam Balla way juróom di Muhammadul Xayri, di Maam Maaram, moom la ñuy wax Maam Maaram. Maam Maaram way juróom mu ngi tudd ba tey Habiballah, muy Maam Balla mu mag ma. Maam Balla moom Muhammadul Kabir mooy way juróom. Muhammadul Kabir Saïd mooy way juróom, Saïd Ousmane. Ñoom nag seenu càll la mooy Alxaaji Seex Mbàkke. Alxaaji Seex Mbàkke sa la ñu cosaanoo. Alxaaji Seex Mbàkke moomu nag ma nga nekkoon Fuuta Toora, bokk ci giir gu ñu tuddee Alu Mudi Nalla. Alu Mudi Nalla googu ñu bokk, Alxaaji Seex Mbàkke moo jóge woon Fuuta ñëw Jolof ci dëkk bu ñuy wax Ngéeneen. Bi mu ñëwee Ngéeneen nag, Maam Balla mi nga xam ne mooy way juru Maam Maaram foofa la juddoo ca Ngéeneen. Bi mu juddoo ca Ngéeneen nag, nekk fa ba sunu borom bi dogal mu màgg ba mat a denc soxna, Ci la dem dëkk bu ñuy wax Ñangeen ca Gébbal, daje fa ku ñuy wax buur ba Ñang, mu may ko rakkam bu ñuy tuddee Xaram Ñang. Maam Balla mu mag moomee nga xam ne moom la ñu tuddee Maam Balla mi jur Maam Mor Anta Sali, mooy way juru Maam Maaram. Way juram mu ngi tudd Xaram Ñang. Xaram Ñang moomu nag mooy way juru Maam Maaram. Kon nga gis ni Maam Maaram, Maam Balla mu mag ak Xaram Ñang ñooy way juram. Ñu bëri nag dañuy wax ci histoire ne Maam Maaram mooy way juru Maam Mor Anta Sali, waaye dëgërul. La dëgër mooy ni Maam Balla mu mag nekke way juru Maam Maaram ak soxna Xaram Ñang, Maam Maaram mooy way juru Maam Balla mu ndaw mi ñuy wax Maam Balla Masa Ngay. Maam Balla moomu nag mooy way juru Maam Mor Anta Sali. Nga gis ne kon Maam Mor Anta Sali càllam am na ko dox digganteem ak Maam Maaram, muy Maam Balla mi nga xam ne moom lañ tuddee Maam Balla mu mag mi tudd mi way juru Maam Maaram. Ñooñu nag, comme wax naa ne la, soxna Xaram Ñang dal jàng, dafa dem fu ñuy wax Kajoor, ci dëkk bu ñuy wax Tabilang. Bi mu demee Tabilang, fekk na fa ku ñuy wax Maam Masamba Caam, mooy ki ko doon jàngal. Bi mu demee ci Tabilang googa, daje na fa ku ñuy wax Cheikh Makhtar Ndumbe mi sancoon Kokki, ñu bokkoon fa di jàng. Waaye daje woon na fa tamit ku ñuy wax Malamine Sarr mi nga xam ne moo sancoon Caareen. Muy kóllëre goo xam ne dem na ba si sët yi di ko doxal. Ndax Kokki soo demee, àllaaqa bi ñu am ak Touba, da ngay gis ne àllaaqa bu dëgër la. Waaye àllaaqa ba ma nga dale woon ci Maam Maaram ak Cheikh Makhtar Ndumbe mi sancoon Kokki.
Démb la woon avant tey.
Naam. Su ko defee Maam Maaram moomu, bi mu nekkee Tabilang jàng fa ba noppi, dafa delluwaat Jolof. Bi mu delloo Jolof nag, sanc na fa dëkk bu ñuy wax Mbàkke Saalaga. Bi mu sancee Mbàkke Saalaga, ci la takk soxnaam si ñu tuddee Xawa Ñang. Xawa Ñang moom mooy way juru Ibrahima Xawa Ñang. Ibrahima Xawa Ñang mooy maami waa Mbàkke Dimbu. Boo déggee ci Mbàkke gi ñu ne waa Mbàkke Dimbu, ñooñu ñi ngi soqeekoo ci Ibrahima Xawa Ñang mi nga xam ne doomu Maam Maaram la. La waraloon loola mooy Ibrahima Xawa Ñang, nee nañu ñoom dañu daan jàngale ci benn ron garab gu ñu tuddee dimbu, far ñu tuddee leen Mbàkke Dimbu. Ñooñu nag, ñooy ñëpp rek ñu ngi càllaloo ci Ibrahima Xawa Ñang mii. Ibrahima Xawa Ñang am na ñu bokkaloon ñaari jigéen ñoo xam ne ñoo bokk wayjuru góor ak wu jigéen. Kenn ki mooy Astu Mbàkke. Astu Mbàkke mooy wayjuru Ahmadu Astu Mbàkke mi nga xam ne moo sañcoon Xaafe. Xaafe mu ngi fii ci weti Touba. Waaye tamit amoon na beneen séeram bu ñuy wax Soxna Mbàkke, muy maami Maam Xaalima Jaxate Kala mi nga xam ne ku ne xam na xam-xamam ak doyam ci lislaam. Kon nga gis ne Maam Xaalima Jaxate Kala fii la bokkee ci Maam Maaram. Ibrahima Xawa Ñang rakkam, ñaari rakkam yi ñuy wax Astu Mbàkke ak Soxna Mbàkke. Soxna Mbàkke nag si la Maam Xaalima Jaxate Kala fii la bokk. Su ko defee Maam Maaram amoon na beneen soxna bu ñuy wax Farimata Sekk. Farimata Sekk moomu nag mooy wayjuru Ahmadou Farimata ak Corna Farimata. Moom Maaram, Maam Maaram tamit amoon na soxna su ñuy wax Soxna Buso, mu doon wayjuru Ahmadou Soxna Buso mi jur Maam Astuwaalo. Maam Astuwaalo jur Soxna Jaara. Nga gis ne kon Serigne Touba ñaari wàll la bokkee ci Maam Maaram. Ci bokkee ci Maam Maaram mi nga xam ne danañ wax ci kanam Maam Balla mi jur Maam Mor Anta Sali. Waaye Maam Astuwaalo tamit mi nga xam ne mooy wayjuru Soxna Jaara, Maam Astuwaalo Ahmadou Soxna Buso mi ko meññi, Maam Maaram mooy wayjuram. Nga xam ne kon ñaari wàll la bokkee ci Maam Maaram. Naka noonu bi mu amee moom Soxna Buso, amoon na tamit ku ñuy wax Sayer Soxna Buso. Soxna Buso moom Maam Maaram amoon nañ Ahmadou Soxna Buso, amoon Sayer Soxna Buso. Naka noonu Maam Maaram amoon na soxna ci suñu tuddee Soxna Mbay. Soxna Mbay moom mooy wayjuru maa Abdou Soxna Mbay. Amoon na tamit soxna suñu tuddee Aysa Njaay, di wayjuru Seynabu Mbàkke. Seynabu Mbàkke moom nag moo jur maam Balla. Maam Balla jur Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali jur Serigne Touba. Kon noonu la càllale gi toog.
Tabarkalla, mu nekk càllale goo xamante ne càllale gu am solo la. Waaye moom kii Xaadimu Rasul di Sëñ Touba, fan la gane àddina ak ci ban at la?
Waaw, Serigne Touba mu ngi gane jamono Mbàkke Bawal. Sooy dugg Touba, Mbàkke googu foofu la gane jamono.
Mbàkke gi.
Ci 1853, ñi ne 1852, waaye daal fii ama sharaa, fii ama sharaa ci la gane jamono. Ñaari waajur yu tedd yooyu ñu tuddee Maam Jaaratullah waaye ak Maam Mor Anta Sali. Bi mu gënee jamono tamit, waajuram moo ko dalal jàng ba fi mu koy yóbboo ci daara mu dem jàngi, te loolu xam naa incha allahu rabbi laaj bi dana si ñëw.
Waaw, dañ ci ñëw, dañ ci ñëw. Dañ ci ñëw parce que xam léegi-léeg nit fii Sénégal, nit Yàlla da koy ubbi ci wàllu xam-xam, mu yegg fa foo xamante ni ci wàllu may dañ naan dañ ko sol. Léegi kii nga xamante ni moo di Sëñ Tuubaa, wàllu njàngam.
Waaw, ñoom seenum njàng dañ koo mën a sonne lool, ndax dañuy xam ne doomu soxna li ko war mooy jàngi. Ginnaaw bi nga xam ne jëfandikoo nañ li suñu borom bi wax ne képp ku ko ragal mu xamal la, waaye teewut bépp yoon silsila bi nga xam ne si la nit di jaar ba am xam-xam, jaar nañu fa.
Jaar nañ fa.
Maam Serigne Touba bi mu gënee jamono ba mat a dal jàng, way juram Maam Mor Anta Sali dañuy wax ne moo ko dalal jàng, jox ko tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe moom moo ko jàngal ba wala taji danna kooko daal di làqu. Ñu jox ko Serigne Bousso bi di nijaayam. Serigne Bousso bi ak Maam Jaara ñoo bokk way jur. Bi mu làqoo nag, ñi daal di ko jox Masamba Tukkulóor Ka. Masamba Tukkulóor Ka moomu jàngal na ko moom it. Bi mu fi jógee dem ci Mouhamadul Yadali, mu ngi nekkoon Njaañ, ndax lu waral Mbàkke Bawal ñëw na dëkk bu ñëw Ja. Bi mu jógee Ja dem Xuru Mbàkke, nga xam ne li ëpp si ndaw Serigne Touba Mbàkke ñu ngi koy nettali Poroxaan, waaye li ci gën a dëgër mooy Xuru Mbàkke la xewoon. Sàkket bi ngay dégg, teen baag gaal ga mu xaroon ak yëpp rek, Xuru Mbàkke la xewoon.
Foofu la amee.
Xuru Mbàkke googu nag la taxoon ñu jógee fa demoon Ñoora ca Saalum. Maba Jaxu Ba mooy woote boobu mu woote woon, sëriñ si doon ko oyu ji. Biir oyu ji boobu nag, bi mu demee la daa di dëkk fi ñuy wax Poroxaan. Poroxaan googu nag lam fa dëkk ci diiru woote Maba Jaxu Ba, fa la soxna Jaaratullahi daal di noppalu. Waaye ginnaaw noppalu googu mu noppalu nag, fekk Lat Joor jóge woon na Kajoor demoon fi nga xam ne mooy Saalum, ci am lante bi mu am lante woon ak maa jooja, ndax ñoom ñaar dañoo doon xëccoo suuf si Kajoor. Lat Joor dàq maa jooja ay yoon, waaye bi maa jooja demee lëkkaloog nasaraan si, si la Yàlla suñu borom dogal ñi jàppale ko ba mu dàq Lat Joor mu dem Saalum. Bi mu demee Saalum nag ba Maba Jaxu daal di faatu ci xare siin ba, fekk waa Kajoor folli nañ maa jooja. Nasaraan si ko jàppale woon ñoo ko mujj sax rey. Ñi daal di woo Lat Joor. Bi Lat Joor di ñëw nag la indiwaale Maam Mor Anta Sali pour mu nekk ki koy atteel, di ko bindal ay leetar, di ko Defal muftu maam fatawa.
ci wàllu sharia.
Bi mu ñëwee nag ca Kokki, am dëkk bu ñu Paataar, foofa la Maam Mor Anta Sali sancoon. Bi mu fa jógee, ndax moom bëggutoon di jaxasoog ñi nga xam ne ñooy buur yi, da daan def bu jàng dem uyu ji Maam Mor. Atteel ko lam soxla, bindal ko lettre yi mu soxla, delluwaat ca daara ja. Bi mu fa jógee tamit ba Lat Joor ñëw deqali, moom teew dafa dem sanc fu ñu Mbàkke Kajoor. Kon loolu mooy kii bi. Su ko defee Serigne Touba bi jamono bi way juram nekkee Pataar ca weti Njaañ, nga xam ne tuxul yooyu ma wax yëpp moo ko way juram ñoo daan ànd.
Bi mu nekkee nag Pataar la daan ñëw Njaañ di jàng si sëriñ boobu ñu tuddee Mouhamadul Yadaali, nekkoon naar bu am xam-xam. Lenn tamit wax nañ ne jàng na sëriñ Xaalima Jaxate Kala, waaye lenn li gën a dëgër mooy dañu ne jàngut fa téere bu mat. Am lenn ci gëstukat yi dañuy wax ne da daan bind ay chanru di ko yët sëriñ Khaly Madiakhaté Kala mu koy toppal. Bi mu demee ba ci biir nag si la ko ne ko soo bindati indil ma may mokkal, waaye dootul lu ñuy topp. Ndax boo gisee ni moom Serigne Touba
fekk na boobu rafetlu na xam-xamam, ndaw naw na ko.
Naam, fekk na booba maanaam xam-xamam rafetlu na ko lool ngiru xam-xam bu sell bi nga xam ne mu ngi woon Serigne Touba. Ndax lu waral lool, Serigne Touba dafa teel a maanaam góorgóorlu sim njàng, ndax nee na avant muy dem daara la ko way juróom bu jigéen na woon ko Maam Jaara ne ko min da bi salihin xiyaamul layli, mu ne ko bokk na ci.
Mu ngi ko sanc 1888. Mu jël maam Cheikh Anta mi nga xam ne rakkam la, mu boole ko ci muy 100, mu ne ko rafaatalee naa la Daaru Salaam ak dong yi ñi toog fa. Si 1888 nag la doon wër leeru Touba ba ñëw Touba daal di ko sanc.
Maanaam Yàlla xamal ne ko fi mooy sama xar.
Naam, naam.
Tabarkalla. Léegi te tariqa bi. Tariqa muridiya.
Waaw, tariqa bi moom laa wax ne.
Ahdaaf yi nga xamante ni wala mabadi yi nga xamante ni ci la ko taxawalee.
Macha Allah.
Parce que ñu bari tey dañuy dugg ci benn mbooloo te duñ xam lu leen ci dugal, wala suñ ko xamee it la nga xamante ni moom la mbooloo man laaj ci ay charte ak ay ahdaaf duñu ko respecté.
Macha Allah.
Ba pare tey askanale seen bopp ne ci lañ bokk.
Macha Allah. Tariqa bi daal li ci gën a gàtt, waxtu wu ñu buñ doon leeral nit ñi Masalikul Jinaan boobu nga xam ne daf ko bind ci tasawuf, danañu xam Serigne Touba lan la woote woon. Waaye ñu teg ko ci li mu wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu garra wa inni ahmadu. Maanaam moom indiwul lu bees de, dafa ñëw pour beesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu ñëwee nag, lii hadafu tariqa bi mooy yoon wu jëm suñu borom la, al muridullah, mooy képp ku jóg rek jëm si boromam mën ngaa dugg si biir tariqa bi, amul kii amul kële. Léegi nag la say génn nit ki mooy nga wàcc yoon wi nga xam ne moom la ko Serigne Touba sampe woon. Tariqa bi daal li si jiitu mooy xam-xam, jàng. Ginnaaw jàng gi ba noppi yeewu, ginnaaw yeewu gi nag mooy lépp nag mu tegu si sunna. Ndax Serigne Touba ci boppam wax na ni man talabal wuzula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasul. Man talabal wuzul, képp koo xam ne mu ngi sàkku yegg si sunu borom bi tabaraka wa taala, na ngoy ci buumu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola doy na. Mu waxaan ne tallaahi laysa yanfau saxsa xada xenda xulooli ramsi xayrul huda. Nee na waat naa si Yàlla ne dara du jëriñ jaam bi ëllëg yawmal qiyaam lu du wut bu duggee ci bàmmeelam, lu du wut njub moo ko fay fekk. Te wax na tamit ne rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xururun yaati. Ku ko layal, nit ñi mën nañu ne di daanoo ko dem ak dikk rek, waaye gis nga li mu wax dafa leer nañ. Te mbooleem kuy gëstu te di waxtaan teg ko ci maanaam lu ñu tuddee gëstu, maanaam sëriñ bi kooku présenté mu delloo la ko rek, yow mi ko présenté yaa duur waaja. Waaye kooku présenté nga présenté ko ca na mu waree, du la ko delloo, ndax danay xam ne kii nga indi li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon la fi indi. Donte def na si joxdu bu métti métti nag ba samp fi loo xamante ni foo mën a toll ci adduna bi da nga ko gis. Waaye da nga gis li mu bind bàyyi fi, da nga gis ay kaddu yu mu wax bàyyi fi, da nga gis ay ñu mu formé, ay doom ak i séex ñu mu formé bàyyi leen fi. Naam.
Tabarkalla. Ñu gis ne yonent bi daf ko feeñu, xamal ko ne ko moom mooy Xaadimu Rasul. Tey soo doon ñu melalal Gëmuk Sëñ Tuuba ci boromam subhanahu wa taala, dimension bi mu yeggoon ci gëm Yàlla ak dimension bi mu yeggoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan nga ñu cey wax?
Waaw, sëriñ bi de dafay wax ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay njëkkee. Dafa wax ne yonent bi man sallallahu alayhi wasallam damaa jël sama lépp jeexal ko, ndax at mi 12 weer la, ma mu xaaj ko si digg bi, 6 weer yi mu ne dama ko cee tagg, yeneen 6 weer yi ma koy julli ci moom. Kon amul benn temps bu mu sànk ci yonent bi. Salaatu sitt Bi mat xi sit tati batta maatisha yi.
Léppam yëpp yonent bi la woon.
Salaatu sit, 6 weer yi dama koy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi mat xi sit ma tagg ko si 6 weer yi Tati batta maatisha yi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Benn ci des.
Waxaan na tamit ne law alayya li wajhillahi daynu sanan mustahsanin kulla aamin yawma yuxtaar. Soo demee ci raaya mooy xasida bi mu doon joo maanaam bind de wax ne ni mu bëggoon aji màkk, waaye bi mu jógee ci tukki ba ñi yóbbu ko njaarim def ko fa résidence surveillée, mantu génn, mantu dem fenn. Mu ne waaye waxtu ne rek xol baa ngay yedd jëmm ji, di ko wax ne ko lu la tee dem, lu la tee dem.
Mu ngi
Waaye bi mu demee mu ne ba xam ne mantu dem, waaye fexe na ba jege-jege lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj nekk koo xamante ni xol baag yëpp ziyaare ji ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa la doon wax ne nag man li ci gën a gàtt daal damay fexe rek yore ko boru tagg, boru tagg woo xam ne bis bu nekk rek dafay gën a rafet. Da wax ne ko antal karimu annal qadimu dëhëran udimu fii ka sanaa yi. Mu ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam yaay ki tedd, antal karimu, waaye annal qadimu maay ki la liggéeyal, dëhëran diiru jamono nag, udimu damay sax fii ka sanaa yi di la tagg. Kookee nag digganteem ni mu meloon ak boromam tabaraka wa taala moom dafa romb, ndax moom lépp lu mu am mu ngi ko amee ci boromam tabaraka wa taala, ndax ni mu nangoo woon boromam tabaraka wa taala ba ci biir alquran ji rek dafay wax ne alquran ji nga xam ne sunu borom bi moo ko wàcc, ni mu daan tawasuloo ci moom ak cër bi mu ko joxoon, da ngay xam ne rek kii am na fu mu teg boromam tabaraka wa taala.
Dëgg la, dëgg la.
Te nag Yàlla suñu borom moom noonu la baaxoo, képp ku ko nekkal rek mu nekkal la.
Man kaana lillahi kaana
Da waxoon na ni lépp lu mu am sunu borom mu ngi ko defal ci alquran. Waxoon na ni bii zala xammi xiina amsaktuhu hudan sa uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi shamba. Nee na ci alquran ci la sunu borom bi dogalee bépp njàqareem, ci la dëñee, mostu am njàqare àdduna ndiir alquran. Waaye mu ne alquran ji si laa jubalee ñi ma ànd ak si laa jubalee sama bopp. Kooku mooy Serigne Touba. Waaye
Wax nañ sax ci diggante moom ak alquran, mos naa ci dégg benn waaye mu wax ne dafa am benn mbokk taalib boo xamante dafa ñëw gis ko, mais mu am ñëwent lool ci xaala bi nga xamante ni moom lay dundee, parce que comme moom wàllu àdduna duhul woon loo xamante ni lu ko yitteeloon la. Mu dem jënd benn lal boo xamante ni lal bu cher, lal bi gënoon a cher ci jamono yooyu, moom la jënd andil ko pour mu def ko néegam pour di ci tëdd. Waaye sëñ bi dafa wàcc lal boobu, jël kaamil alquran yëpp surtout fi kii ko ci ko lal bi, moom féetewoo di tëdd ci suuf.
Macha allah. Macha allah, jërëjëf.
Loolu yëpp ci ngir wormaal alquran al karim mi nga xamante ne mooy téere Yàlla bu màgg bi.
Macha allah, jërëjëf Serigne Baye Tuuti. Ba tey dëkkaale googu nga xam ne moom la joxoon borom bi tabaraka wa taala, bi noon yi gisee ne kii daal sonnal na leen lool, ñi gis ne buñ ko yóbboo mu tumuranke, mën naa am lii muy woote dana ko bàyyi, lii mu jàpp dana ko bàyyi. Waaye xamuñ ne àllaaqa maanaam dox na diggante sëñ bi ak boromam tabaraka wa taala ba man di janoog moom naan ko ant. Ndax fañ ko gënoon a yóbbu fa gën a sori ci àllab Gabon ya, fa la doon wax borom bi ne ko wa anta jaaruna wa ni'mal jaaru, yaa xayyu yaa qayyumu yaa jabbaaru. Mu ne ko yow de sunu borom anta yow jaaruna, yaay sunu dëkkaale de, waaye wa ni'ma jaaru, wa ni'mal jaaru, yaay ki gën ci dëkkaale yi, yaa xayyu yaa qayyumu yaa jabbaaru. Yow mi nga xam ne yaay dund dund gu sax dakk, yaay ki nga xam ne ku not ci kattan la, yaay ki màgg ki. Lal boobu nga wax moom daanu tëdd ci kaw kaw bi, da daan jël kaw gi daan fi raasale téere yi di leen parfum. Waaye yemut ci parfum bi, da daan wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa qablu kunta tabibi, anta izi wa mafqari anta jaari anta kanci yaa faxra kulla labibi. Gis nga mu ne ko yow téere Yàlla bu tedd bii, anta habibi, yaay sama soppi, Waaye wa xalili, yaay sama xarit. Waaye wa qablu, lu jiitu tamit, kunta tabibi, yaay sama docteur. Maanaam moom su amee mu ni jàngoro sax, bañ na ko ci Alquran la koy saafara woo. Teral gi mu daan teral Alquran moo tax fépp fu ku bindaan kaamil indi ko, daanu nangu dara ci loxoom lu dul Alquran ak xam-xam. Loo ko mos a jox, bu dee am am adduna, danaa tegal fii, waaye bu dee Alquran dina ko nangoo ñaari loxo, teg ko ci dënnam, waaye yow mi ko jox dana la teral. Bokk na ci gëdd bi mu jox Alquran. Démb rek maa ngi koy wax fi ma doon defee émission, ma ne Alquran joxaat na ko lu rëy a rëy, ndax lii suñ ginnaaw di daaray kaamil, kër goo xam ne lépp Alquran lañ ko jagleel. Ñi defee woon ko si jamonoy Serigne Abdou Lahad Mbacké. Kon kooku mooy Serigne Touba. Te soo ñëwee ci màggal gi si kanam rek, ni mu ko doon doxalee ak Serigne Fallou mi ñu ko njëkk indi fii, ak juróomi ponk yi nga xam ne la waxoon ne nit ki buy màggal na màggalee anam boobu, danañ si ñëw. Waaye dañuy ñëw tamit ci Serigne Abdou Lahad Mbacké, ni mu santaane woon nangam ci kaamil ñi koy jàng, ba bi Serigne Saliou ñëwee lim ci yokkaat ci lim bi nga xam ne nañ di ko jàng ci bis bi. Naam.
Tabarkal. Léegi sëñ Touba dem ci géej gi ñibbisi, te ñi nga xamante ne ñoo ko yóbbu woon yaakaaroon nañ ne su demee du del si, waaye inayatullahi wa riayatuhu moo ko moom la àndaloon ba muy dem, moom la fa nekkale mu nekk wéttalam. Bi mu ñëwee moom la àndal mu ñëw. Bi mu ñëwee mu de ñaan jullit ñi, moom jullit ñi sax la wax, waxu taalibe kese, waaye jullit ñi nañ di ko santale Yàlla bés bi nga xamante ni moo de samina achar min shahri safar. Loolu moo fu jullit nekk na ko fa santale Yàlla. Waaye gannaaw si gi ñu gis ne sëñ Fallou radiallahu taala anhu, moom defe naa moom moo ko woote woon ne nañ koy defee si fii, képp ku ko Yàlla man loo na ñëw, na mbooloo mi di daje fii Touba, ñu di ko fii di amale.
Jërëjëf.
Ke sëñ Fallou, ban année la woote loolu ak ahdaaf yi nga xamante ni moom la gisoon ne moo war a tax mbooloo mi di war a ñëw Touba?
Jërëjëf Cheikh Baye Tuuti. Xam nga sëriñ bi dafa ne sababu xaybatiya anna Allaha arada an anaala minhu jaa wa an akuna shafian li qawmi, waaye wa an akuna xaadiman fi dawmi. Nee na sababu faddu gi ma faddu woon dem liggéeyi ca géej gi, sunu borom bi dasaa nammu ma am ci ay daraja yu kawe, waaye sunu borom bi tamit dasaa nammu mu nekk ma man cee rëmmu sama xeet wi, waaye tamit sunu borom da see namm ma nekk koo xam ne dafay liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax baat bu bëri na lu mu koy wax, xaadim ak xadim. Te li ma wax ne ni mu jege woon Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, te dina ñëw xam naa ci kanam ci laaj yi, mooy wirdu mawquuf wu nga xam ne min Allahi, mu jàppe woon ko gànnaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, feeñu ko yaqsatan la manaama. Bala ñuy ñëw ci laaj boobu nga laaj rek, dañuy tënk tuuti rek ci sababu géej gi, waaye dañ koy def bi ixtisaar ndax comme émission bi mu ngi waaj ci jeex. Su ko defee, bi mu dëkkee Touba ba 1895, nee nañu si la dugg xalwa ci Daaru Quddus, mooy jàkk ji ngay seen fee ci Daaru Quddus. Ñu ne fa la dugg xalwa, am may yu mu doon sàkku si boromam tabaraka wa taala, mooy sunu borom bi defal ko yoolu waa ahlu Badar. Ñu xamal ko ne ko pour yool boobu nga am ko de, sëriñ Bousso bi mii dana ko wuuti, mooy du ko fekkee ndax dafa am cër bu mag si boromam. Ñu ne ko beneen ba da nga génn Touba, ndax Touba da nga fiy ñaanoon ay ñaan yu mag a mag yoo xam ne kenn du la fi fekk di la lor, te natt yuñ bëgg a teg, maanaam ñu bëree bëri sàkku woon nañ lii, waaye biñ leen wanee nattu yi rek dañoo dellu ginnaaw. Beneen ba tamit da nga génn Touba pour nattu yegg si yow, waaye tamit des na lu mat 6 weer pour nga dem si géej gi. Moo tax bi mu jógee Touba dafa dem Mbàkke Baari Jolof. Bi mu dem Mbàkke Baari Jolof, 6 weer la fa am. Le 10 août 1895, nee na fekk mu ngi yónni Maam Corno ca ndawal Ndar la. Bi mu yeggee kooka la mu jokkalante ak moom, Serigne Touba nee na loolu yëpp yëg na ko, waaye nee na si la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu jox ko hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu tënk ci hasbunallahu wa ni'mal wakil googu: xamidtu man yasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar. Nee na xamidtu, sant naa, man ka nga xam ne yasimuni, musal na ma, min ad-darar, lor ga nag, min kulli shaytanin, moo xam ci saytaane la jógee, bépp saytaane bu mën a jógee, Wa jinnin wala jinne wa bashara. Ci ixtisaar, bi mu ñëwee Ndar, la fa xew saa su ne ñu ngi koy waxtaanee, waaye ñun dañuy faral di waxtaanee loo xam ne kii bind dina ko mën di bind. Yiñ gën a siiwee dañ koy faral di junj rek bàyyi. Bi mu ñëwee Ndar, coono yam fa daj, la mu tontu buur ba, la buur ba bëggoon mu tontu ko, tontul ko ko. Mu tontu ko ne ko Yàlla mooy kenn, li ngay woote du dëgg, Yàlla mooy kenn. Naa nañ sax leetar bi mu bind mooy qul huwallahu ahad. Ci gàttal, Serigne Touba bi mu ñibbisee nag ca 1902, biñ ko yóbboo géej ga, ndax ñu ngi ko yóbbu, biñ ko jëlee yóbbu ko Ndar le 5 septembre, fa lañ ko téye ba le 18 septembre ñu yóbbu ko Dakar. Dakar mu jànkuwante fa ñetti fan yu métti métti. 1821 nag man kon le 21 septembre ci 1895 lañ ko yóbbu Gabon, te tukki ba ak coono yam jànkuwanteeg. Bi mu ñëwee nag 1902 lañ ko, ba mu ñib si 1902, 1903 ñu yóbbuwaat ko Gànnaar. Bi mu demee Gànnaar am na fa ñeenti at. Bi mu ñibbisee ñu yóbbu ko Ceen Jolof. Ceen Jolof gën a ba mu fa jógee la ñëw fi nga xam ne mooy Njaarim. Lenn ci taarix yi mu arrixoon yi dañuy wax ne 1918 la njëkk a taxawal gàmmu màggal gii di Touba, la ko njëkk a taxawal Njaarim. Lam ko taxawalee mooy Serigne Mor Xëri Kan la Serigne Mor Bousso moom Serigne Mbacke Bousso joxoon aw bëy ne ko yital ma ko Serigne Touba, mu jógee Gédé Bousso fii yóbbul ko Serigne Touba Njaarim. Bi mu ko yóbboo Serigne Touba daal di ko jox ku ñuy wax Serigne Moulay Bousso, ne ko demal ca séeréer sa nekk ca marché ba ñu weccil ma ko am xaaf. Bi mu demee weccee ko ko am xaaf, daf ne ko téyel ma ko ba ma laaj la ko. Bi mu ko téyee nag ba bisub talaata 18 safar la ne ko ana xaaf mi ma la dénkoon? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko lor ko, soo ko loree nga def ko ñetti cër, benn bi nga jox ko soxna Kandi Bousso, benn bi soxna Bale Bousso, benn bi nga jox ko waa daara ji. Kenn ku nekk na danaa la jox luñ koy booleeg pour ñi boole ko ci kii bi, incha Allah.
Asamaan si dafa commencé soppeeku.
Naam, naam, naam.
Ba tax na mu ngi am effet yoo xamante ni mu ngi koy def ci wàllu enregistrement bi. Te presque 5 minutes moo ñu desoon pour waxtaan bi. Kon dañ lay bàyyi rek, lan mooy doon sa kàddu gu mujj?
Waaw.
Ak lan ngay wax mbokk yi nga xamante ni ñu ngi pare pour màggal bés bi?
Waaw kay, léegi li ñu ci mottalee rek mooy li ñu tëjee mooy li nga wax ni biñ ko sëñ bi wootee, ñii ne 1918, ñii ne 1920, ba demee ba 1800 bi 1948 la ko Serigne Fallou woote. Serigne Fallou nag la mu wootee woon mooy ne bal azimu bi tilawatil Quran wa zikrullahi, dégg nga, wa it'amu taam lil masakin wal yatama wa qiraatul qasaidi wa silatu rahim wa ziyaratu salihin. Kon loolu lay dénk mbooleem ñi nga xam ne ñëw nañ fi. Loolu la Sëñ Fallou waxoon ne nañ ko màggale bis bi. Naam.
Mu nekk ndénkaane yu nga xamante ni yu am solo la. Di ñaan ci Yàlla, ni ñu ko fekkee nii ren, fekkee woon ko daaw, yan nañ ko fekkee ay at yu bare bare bare. Te yan na Yàlla nangu jëf yi, yaa rabbi.
Amin, amin ya rabbal.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Yéen ñu ngi lay gërëm.
Di la ñaanal yal na Yàlla xëcc fan te yal na Yàlla barkeel sa xam-xam bi.
Amin, amin ya rabbal.
Mu doon benn jotaay ci seen biir spécial Magal 2020 fii ci Touba en direct ak télévision RDV. Ñu leen di ñaanal Yàlla jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
في كل سار وفي سفر هماني على ماهن مع الحبس والسفر. الذي في
Il n'y a simplement pas moyen que toi et moi puissions parler tranquillement.
Ah, c'est facile de rejeter la faute sur moi.
Tu ne te rends pas compte qu'ils sont sur le point de tout découvrir. Je dois penser à ma famille.
Tu sais quoi, mon petit